Mu doon affaire bu doy waar bu muy dund foofee ca kaso bu Rëbës. Ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum nekk ca écurie Jumboor yi, jamono ji nag mu ngi dund ay jafe-jafe ginnaaw ba mu feebaree. Ki ñu ko xamal mooy Pape Thiam. Nee na kii di Bébé Saloum, Pape Thiam doon kenn nit koo xamante ni jege na ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum. Mu ñuy xamal ci sunu làmb rek ni Bébé Saloum doon mbër bi nga xamante ni moom la ñu gën a nemmeeku foofee ca Caaroy. Bébé Saloum nekk ca écurie Jumboor yi, moom nag mu ngi dund ay jafe-jafe. Ki ñu ko xamal mooy Pape Thiam, jege lool si mbër bi di Bébé Saloum. Moom nag mu ngi foofee ca Rëbës. Bébé Saloum bokkoon na si mbër yi nga xamante ni mbër yu gënoon xarañ si làmb ji. Ginnaaw ba mu amelee ay jafe-jafe ak wàllub yoon si affaire faux billet, Bébé Saloum jamono ji mu ngi Rëbës. Waaye nag dañoo nemmeeku ni fan yi kii di Pape Thiam génne na si presse bi di ko xamal waa sunu làmb ni Bébé Saloum jamono ji mu ngi dund ay jafe-jafe ndax dafa feebar ba feebar bi jéggi dayoo. Si loolee sax ñu ñuy xamal ni mi ngi foofu ca hôpital Aristide Le Dantec. Bébé Saloum doonoon mbër bi nga xamante ne am na lu ëpp 10 combat. Moom nag ñi ko daan di Ama Baldé wala Rëg-Rëg wala mbër boobee nekk ca Géejawaay ñu ko naan Guy gi. Moom nag daan na ki nga xamante ni mooy Jatli wala Modou Anta wala Garga Mbossé. Mu doon mbër yi nga xamante ni moom lañ gën a nemmeeku, ñooñu la Bébé Saloum amal ay jongante. Amaloon na yeneen lamb yi nga xamante ni am na si ay victoire, waaye itam am na si ay défaite. Bébé Saloum jamono ji lu ñu leen di xamal mooy dafa feebar ba jéggi dayoo ginnaaw ba mu nekkee si loxob yoon si affaire faux billet. Bébé Saloum, ku ñu koy xamal mooy Pape Thiam, jege lool si moom, di ñu xamal rek Bébé Saloum jamono ji soxla na ndimbal ku ko mën a dimbali ba mu génn si kaso googee sax. Ñoom nag ñu ngi ñaan kii di président de la République na mu mën a def ba gracier ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum ngir mu mën a rejoindre ay njabootam ak fameem. Bébé Saloum ndaxte jamono ji dafa feebar ba jéggi dayoo. Mu doon mbër bi nga xamante ni bokk na si génération ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, bu doonoon mbër bi nga xamante ni xaroon ñoon na lool si wàllu bëree, waaye tamit si dóor kenn naatable ko. Bébé Saloum ginnaaw loolee sax gëjoon nañ koo gis si làmb ji, ndekete yoo dafa amoon problème ak wàllub yoon si affaire faux billet. Waaye nag jamono ji lu muy dund métti na lool ba jéggi dayoo, ndaxte mu ngi si loxob yoon, waaye tam mu ngi si loxob hôpital. Si loolee sax ñu ñuy xamal Bébé Saloum buñ ko dimbaliwul.